Maa ngi jàkkaarloo xale bi, gis naa xale bi ni moom moo ma woo. Bébé bi, maanaam bébé bi amagul sax at, moom moo ma woo. Ma tourné di xool, neen ma Chita toog naa ci pièce boobu ba ndox ba bax di continuer, tellement j'avais peur. Ma génn pièce bi, maanaam lii mooy lan ne ma Chita. Après ci laa jëlee sama courage à deux mains, parce que benn instant xale bi mi ngi doon jooy, di jooy, di jooy, di jooy, tëwa nopp, di jooy, di jooy. Ma jël sama courage à deux mains, daal dugg ci salle bi, jàkkaarloo xale bi, xale bi di jooy. Ma hésité, mais après foog naa ko, nax naa ko ba xale bi finalement mu daal di nelaw. Maa ngi doon hésité naan kii kan laa ko war a dénk sax nag, man kese maa ne ci kër, kan laa ko war a dénk pour que mu surveiller ma ko? Mais vu que mi ngi nelaw, ci laa ko tëddalee noonu, gaawantu dem sangu. Sangu naa ba pare, ba moom mi ngi doon nelaw, man sangu naa ba dem ba commencé solo. Ni ma commencé solo rek, dégg xale bi di jooy, xale bi yeewu na bay jooy di jooy rek. Ma gaawantu solo, daal di génn. Ma ne ah, comme que instant bi nelaw na ba doyal, xam naa que dafa xiif rek, xaaral ma yëkkati ko dem di ko.